Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Démb am na benn waxtaan bu xewoon boo xam ne ni mi ngi dox ci diggante ay athée wala kémite ak ñi nga xam ne ni ay ceddo la ñuy wax, ak ñoo xam ne ñoom dee lañ amuñu diine, gëmuñu dara, maanaam daal amuñu leen loo xam ne gëm nañ ko. Ñooñu ñoo daje woon ci benn panel di ci waxtaan. Waxtaan wi nag mi ngi jëmoon ci rek di jéem a prouver alxuraan, ñenn ñi tamit ñëw di jéem a weddi alxuraan, di jéem a indi ay preuve pour weddi alxuraan ak yooyu, di utiliser science ak yu ni mel. Mais nag débat bu am solo am solo la ci maanaam ñi nga xam ne dañuy jéem a songu alxuraan ak di jéem a xool ba xam mënees na koo weddi, ak ñi nga xam ne xëy na jàpp ñu fenn waaye bëgg nañ nit ñi bàyyi fi ñu jàpp, muy mbir yoo xam ne mbir yu doy waar a doy waar la. Ñu diglu débat bi. Xam naa nag épisode yi xaw a bari lay doon, donc suivre leen seen bi, abonné leen ci, te bu leen débat bi intéressé na ngeen xam ne épisode yu nar a bari lay doon di ñëw. Ñu jublu ci diglu vidéo bi.
Merci beaucoup. Mais Rafiqul Kitab, maa ngi tuub nag, man dafa mel ne daa mën a sotti naa la sax suma jumul.
Non, amul solo, amul jafe-jafe, amul jafe-jafe.
Maa ngi tuub.
Voilà, maa ngi ziar gaa yëpp, maa ngi ziar Cheikh Ba, di ziar ñëpp ñoo fekk, ah, di nuyu ñëpp rek, macha Allah. Waaw, Osiris, xam naa dama amoon ci moom question rek, am na, mais damay bañ débat bi xaw a jaxasoo tuuti. Mais comme sànq ba léegi damay dégg mu naan comme des fois ku wax ak moom rek danaan ko yow dañu laa wax rek nga gëm, dañu laa wax rek nga gëm. Mais dama ko bëgg poser benn question boo xam ne xam naa nag mënul ñàkk mu poser ko, bu fekkee dana ko offensé maa ngi koy jégalu. Mais comme moom yaakaar naa buñ ko laajee moom fu mu jógee danaan papaam ak yaayam ñoo ko jur, loolu rek lay wax. Mais dama koy laaj ndax loolu moom am na ci preuve bu leer, wala dañ ko wax rek mu gëm ko, wala dafa gis ñeneen ñoo xam ni seen papa ak seen yaay ñoo leen jur mu gëm ko ci loolu. Maanaam pour laaj ko ne ko base boobu mu déparé ci ni moom papaam ak yaayam ñoo ko jur, loolu ndax lu mu gis la, ndax lu mu fekk la, ndax foofu rek laa ko bëggoon a poser question. Bu fekkee loo xam ni dañ ko wax rek mu gëm, kon moom dafa mel ni day def contradiction ci li muy tuumaal gars yi, moom foofu la déparé nekkati te yëgu ko. Mais li ma koy laaj mooy loolu rek, foofu mu tontu ma ci daal.
Sëñ Osiris, bisimilah. Mbaa sëriñ gi du doon problème sax, c'est dérangé wu la, man la sëriñ ah.
Non, dérangé wu ma, amul problème.
Ok, merci beaucoup, merci beaucoup. Dafa am benn saytaane ku fi tuddoon saytaane, damay doon bañ loolu, moo tax may laaj sax nag. Merci beaucoup.
Non, man dérangé wu ma, amul problème.
Ok.
Ok, man dégg naa lu sa waa ji wax. Waa loolu non, du contradiction. Xamul tax tey man bu ma la supposons waxuma ne sama yaay moo ma jur, mais xam naa ne ci nit laa jóge. Loolu jarul ñu may defal preuve, ndaxte sama yaay ay nit gis nañ ko mu ëmb, ay nit gis nañ ko mu jur. Kon man si nit laa jóge, sama papa ma jur wala keneen dama jur, loolu man mën naa bañ a am preuve bi. Mais bu ma bëggee am preuve bi, ma dem defi test ADN, c'est tout. Mais loolu du lu compliqué pour xam. Par rapport ak yow sa cas, par exemple ci création nit, yow jógewoo ci nit kay, maanaam première création jógewul ci nit. Première création dañoo wax ci ban la jóge, ñu ne deuxième création mu ngi jóge ci faaru faar. Loolu nag laa wax ne comme que yéen a ko ñëw ngeen ne dëgg la, ngeen dëggal ko. Xam nga ak da ngeen koo dëggal, yéen waxoo leen gëm nañ ko, mais nag da ngeen a wax dëgg la, lu Yàlla wax ci alxuraan dëgg la. Man nag ma ne ak man gis naa ci ay paroles yoo xamante ne lu mat plus de 54 versets yoo xamante ne man noté naa ko, yoo xamante ne ay affirmation yoo xamante ne xel nanguwu ko wala science nanguwu ko. Léegi nag loolu bu dee mën na nekk xel nanguwu ko, science nanguwu ko, yéen dégg ci ban base ngeen may convaincre ne lii waxi Yàlla la? Man lii waxi nit laa ko jàppee, c'est tout man.
50 nangam ay yooyu yaa ngi moom noté nga ko.
Yëpp noté naa ko, boo bëggee kay boo amee
Léegi li ma lay ñaan mooy de temps en temps, des fois du ñàkk bis nga jaar fi rek préparé loolu indi fi laay yooyu, du ñàkk nga fekk fi ñoo xam danañ ci mën a wax ak yow, mais pas tey jii rek. Tey moom dinañ dem ci kii, mais loolu moom maa ngi la koy ñaan noté ko na bu mu la sori na xeen di daal. Un jour dana nekk, du ñàkk nga jaar rek, xëy na gars yi am ci ay question wala dara, nga jox leen ko benn par benn, wala boog nga jox leen ci cinq, beneen jour nga jox leen ci leneen. Du ñàkk xam naa. Mais question bi moom li mu laaj rek mooy gëm-gëm bi, maanaam gëm gi nga gëm ne maanaam fi nga ci toll fi mu ne nii, laataa ngay dem di def ab, xam nga boo demee di def test ADN da ngay wut preuve yow. Mais laa nii moom li mu laaj mooy pas-pas bi nga ci am, maanaam da ngaa gëm ne ñoom ñoo la jur, wala dañ la ko wax nga gëm ko rek, wala da nga ci am benn preuve. Fi ñu toll nii di wax rek, yow ban pas-pas nga ci am, gëm-gëm nga ci am wala?
Mais gëm-gëm goo xamante ne mën naa cee am preuve la, du gëm-gëm bu compliqué.
Non, mais gëm-gëm bi rek la ñuy laaj, maanaam fi ñu ci toll nii gëm-gëm bi rek la.
Non, loolu gëm-gëm laa ci am, waaw. Ndaxte Mais bokkul ak yow sa gëm-gëm boo xam ne amoo ci preuve.
Ah, d'accord, waaw.
Man sama gëm-gëm mën naa cee am preuve quoi, c'est pas la même chose.
Bu fekkee tontu na ba pare, est-ce que mën nga maa may benn question ak moom rek wala ñaar?
Bisimilah, bisimilah, bisimilah.
Jërëjëf.
Sëñ Osiris.
Non, man Birima, yéen a ko wàccee, man ngeen ko fay bàyyi mu jàppale ma.
Biir parce que gis naa sànq benn commentaire ba am ku ko xamal.
Yéegal leen ko, yéegal leen ko, yéegal leen ko mu jàppale ma.
Ko de, wàccee ma ko de.
Yéegal leen ko mu jàppale ma.
Sëñ Birima ñëwaatal, sëñ Birima ñëwaatal, bu Cheikh Baye daane nga jël, bisimilah. Ana Birima? Waaw, ñëw na, waaw.
Waaw, Birima, yaa ngi abandonné.
Maa wàccee kay, dama jékki-jékki rek wàcc.
Non, man damaa yéex a xam ne ci yow léegi sax lii kay boo ko teeloon a junj sax mu jël kàddu bu yàgg, waaye xam nga.
Waaw, man en plus malheureusement dama nekk ci endroit, mais ba Zoji, maa ngi leen nuyu, ah, maa ngi leen nuyu et cetera.
Ba bàyyi sëñ Cheikh Baye daal maa wax nii rek nga ñëw.
Nañ bàyyi histoire, dégg ngeen, jëratuñu histoire, mën nañu waxante rek li te histoire jëru ko.
D'accord, sëñ Cheikh Baye, boo daanelee après Birima jël, bisimilah sëñ Cheikh Baye.
D'accord, damaa dégg sëñ Osiris mu wax ne maanaam ñun suñu gëm-gëm dafa wax ne jigéenu kii bi, première créature bi, ci faaram la jógee. Dama bëggoon a xam ndax dafa am texte bu wax loolu ci diine wala ci suñu diine ñun wala.
Waaw, loolu laa njëkkoon a wax. Ñu ne ma alxuraan waxul loolu. Ma ne leen d'accord naa, nangul leen naa leen ko. Ma retiré samay propos, ma ne leen léegi alxuraan dane wa xalaqa minha zawjaha. Léegi zawjaha boobu noonu yow nga ñëw andi ko, nga ne zawjaha boobu noonu dellul foofu. Ma ne noonu loolu bu dee foofu noonu domaine boobu rek nga bëgg a dugg, kon alxuraan bi yëpp dañ ci rectifier lu bëri, ndax alxuraan bi bëri na ci baat yoo xamante ne respecté wul règle grammaire. Yow yaa ma gën a jàng arab fuuf.
Incha Allah duñu retiré dara ci alxuraan bi.
Waaw, kon kay waaw, ndax bu ne istajibu lillahi wa rasuli iza daakum, xam nga ne arab du wax iza daakum, iza daawakum lan waroon a wax.
Daawaakum.
Mais normal, ndax duel la foofu, su ma juumul, mën naa juum.
Xool, non, jàpp ci s'il te plaît.
Non, man jàngu ba sama njàng
Non, non, excusez, excusez, excusez.
Waaw, ok, amul problème, mais iza daawakum da koo kennal quoi.
Non, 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 baal, non, baal ma, baal ma s'il te plaît.
Waaw, ok, loolu sax du débat bi, amul problème.
Baal ma, sëñ Osiris, come on.
Osiris, tëjal micro bi tuuti, bàyyi ko moo dox rek, waaw.
Léegi sagam yow xëy na Yàlla def na bi ngay jàng sa jàng ci wàllu nasaraan la gën a màcc, jàngoo woon ay naxwoog yooyu. Dama lay ñaan rek pour ñuy bañ a toj kaas yi bëri yi, buñ dugg ci domaine boobu noonu. Dama la ko ñaan rek s'il vous plaît, parce que sinon ça risque de faire beaucoup de tracas. Beneen bi mooy alxuraan bii nii ñu am tey, duñ ci retiré dara incha Allahu taala, surtout bu fekkee pour yow la, yow ak say critique. Alxuraan moom duñ ci retiré dara, loolu moom na sa xel dal. Ñaareel bi mooy yow yaa wax, ñu wax la nga ne retiré nga say propos, mais léegi nii bi ngay waxaat ak Irada, bi ngay tontu Rafiq, da ngaa répété waat les mêmes propos. Man moo ma tax a intervenir mooy da ngaa waxaat affaire faar bi. Soo ko waxaatul woon du ma ci dellu si waat.
Non.
Bu fekk baal ma s'il te plaît pour nga comprendre. Xoolal, depuis plusieurs heures maa ngi fi, maa ngi woon ci suuf. Man su may déglu nit, damay déglu pour comprendre, du ma déglu pour tontu. Dama lay ñaan déglu ma pour comprendre ma. Xëy na mën naa am nga convaincre ma, mën naa am ñu trouver un point d'entente. Jàpp ci rek, mais essaye de me comprendre. Ça servira à rien boo ma comprendre wul nga may tontu. Sinon je peux laisser la place au majalicien, ngeen sànnante à toi. Dama ni da nga waxoon ne retiré nga say propos ci wàllu faar bi ba ñëwaat ci wa xalaqa minha zawjaha, mais léegi nii, y a même pas 5 minutes de cela, bi ngay tontu Rafiq, bi ngay wax ak Irada, da nga waxaat wàllu faar bi. Man loolu sax moo tax ubbiwaat sama micro, moo tax ma laaj la texte. Léegi puisque retiré nga ko, de deux choses l'une: soit retiré nga ko une bonne fois pour toutes, bul ko waxati, bul waxati ne ñun dañoo gëm ne ci wàllu faar la ñu bindee nit, soit retiré woo ko, tu y tiens toujours, donc indil ñu texte bu wax loolu. Man lii rek laa laaj pour une première, et lii mooy sama question.
Waaw, léegi mën naa la tontu.
Wala da ngay maintenir
bàyyi bàyyi Birima jël.
Ah non, yow tontu ci loolu ba pare, da ngay maintenir faar gi wala da nga koy bàyyi?
Non, loolu du ma wax dama pour le moment aw ma texte bu koy kii, mais loolu yàgg naa koo dégg, ñi ñëpp yàgg nañoo dégg loolu.
Léegi yow bi ngay wax.
Mais waxuma loolu.
Baal ma rek pour ma gën a leeral, ba ngay wax wa xalaqa minha zawjaha, léegi yow loolu bu jublu woon ci aaya boobu?
Yàlla ne dafa bind jabaram muy Awa, ma ngi ko bindee ci génn mu tukkee ci Aadama. Léegi ma ne léegi Aadama, Awa nan la jógee ci Aadama? Loolu démontré leen ko. Bu dee ma ne bu dee góor la, damaa joxe exemple, ma ne bu dee góor la, góor lu jur.
Hadis bi am na sax, am na 33 31 la sax.
Waaw, léegi jël leen xadis bi, kii jox na leen ko, faar bi, jël leen faar bi.
Léegi d'accord, léegi xaaral, léegi d'accord, kon yow bàyyi sa micro, sëñ biir ma ñëw. Sëñ biir ma, bisimilah, nan nga gisee waxtaan bi ak loo ci jaaxal, loo ci leeral, loo ci kii? Bisimilah, ñu ngi lay dégg.
Sëñ Irada, sëñ Irada.
Waaw.
Su ma sañoon, balaa ngay joxe parole pour ñuy développer, ñu taxaw ci question bi, ñu tontu ko ba pare, parce que ça risque de faire beaucoup de kii yoo xamante ne day tashaub rek. Nañu leeral balaa keneen di jël pour.
Ba xam bàyyi na aaya bi am déet, bàyyi na faar gi am déet wala?
Irada. Irada.
Waaw, parce que dafa wax ni suñu gëm-gëm la ñun en fait.
D'accord, léegi sëñ Osiris, bari ñu da nga leeral ñu ci loolu.
Mais faar bi kii joxe na xadis bi, bu loolu yéen doo leen jël xadis.
Non, mais non, pas bi li ñuy laaj mooy yow ci sa bopp, waxuñu li koy waxagul, parce que fay mën nañ faa dem après hadis bi, mën nañ ci am beneen problème. Li ñu bëgg a xam mooy ndax yow da ngaa maintenir loolu yow wala da nga ko bàyyi.
Non, bu dee seen
Base ci alxuraan, non pas ci hadis, parce que ñun xam nga ñun waxuñu woon ci hadis, ci alxuraan lañ doon wax.
Man
Bu fekkee amoo benn, ah, bu dee xalaat boobu amoo benn aaya bu ko soutenir bu leer nañ ñi.
Non, aw ma aaya bu soutenir loolu.
Donc kon da ngaa bàyyi, da ngay bàyyi loolu pour l'instant.
Donc bu lee fekkee ne bu fekkee ne nangu woo leen xadis, garaawul. Man
Non, amul, loolu sax duñ ci am problème, mais man li ma gis nii mooy hadis bi yow sax xamagoo ko, donc kon mënu ko cee Non, mais yow xam nga hadis bi Birima
Non, kii wax na ko léegi, Birima wax na ko léegi. Mais man, mais yow ci alxuraan, yow par exemple ci l'islam, lan la ñuy wax loo xamante ne xam nga ko te xamoo texte bi fa mu nekk exactement?
Wuy ma, xam nga hadis bi léegi la du ma dugg 5 minute. Pas-pas bi nga amoon ba tax nga indi faar gi.
Non, faar bi man loolu dama koo yàgg a dégg. Dama koo yàgg a dégg.
Waaw, kon sa dégg-dégg, ah, kon basé wul ci alxuraan sa dégg-dégg.
Waaw, ok. Mais de toute façon, même bu fekkee ne sax waxuma faar bi, garaawul. Léegi naa jël faar bi teg ko fële. Léegi Dan léegi, ah, léegi yéen laaj naa leen awaa nan lañ ko créé mu jógee ci Aadama.
D'accord. Non, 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 taxawal, dañoo bëgg Birima jël kàddu, moo tax boo laajaatee dañuy
Ok, vas-y, waaw, bàyyi bàyyi Birima.
Man ngeen kii kay Maa ngi nii damay récupérer samay doom nii à l'école, moo taxoon ma bëggoon a jël wax ji quoi.
Bisimilah, bisimilah Birima.
Ok, na keneen jël après, maa ngi ñëw. Mais hadis bi jox naa leen ko, 33 31 la, Sahih Bukhari la. Moo ni aaya bi mu doon joxe noonu, Xaadimu Quran xam na ko bu baax: yaa ayyuha nnaas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa jaala minha zawjaha. Loolu noonu, loolu boo demee ba ci biir amul sababu nuzul, xam na li muy wax, mais xam na ne xam na hadis yu ñëw, mais dafa bëggoon a coincé Osiris ci côté boobu rek. Xaadimu Quran xam na li muy wax, waxtaan naa ak moom ba tey, mais maa ngi ñëw, dama am lu may def nii, damay récupérer samay doom moo tax. Ok, maa ngi ñëwaat.
Voilà, xam naa en attendant sëñ Osiris di ñëw, balaa muy ñëw nag.
Yow Cheikh Baye, gëm nga ay xadis boobu wala?
Sëñ kii, xaaral, sëñ Osiris, balaa, en attendant sëñ Birima di ñëw, c'est juste un conseil: balaa muy ñëw na préparé waale firi baatu dilaw ci arab, na préparé waale layal authenticité wa xadis bi, wane ne duwul israiliyaat. Léegi yow kii sëñ Osiris, aaya bi nga xamante ne moom ngeen indi, wa xalaqa minha zawjaha, dama lay laaj damiru xaa googu noonu, yow wala Birima ku ko ci mën, damir googu noonu ci kan lay dellu? Ndax ci aadama lay dellu? Ba xaar ma essayer de comprendre, s'il te plaît. Li El Hadj doon wax sànq dafa mel ni c'est un problème en fait. Essayez de comprendre avant de répondre. Damiru xaa gi ci kan lay dellu? Ndax bu dee aadama la, aadama góor la, te alxuraan amul fenn fu mu jëlee kuy góor mu jox ko damiru jigéen, te arab nanguwut loolu. Léegi damiru xaa googu noonu ci kan lay dellu wala ci lan lay dellu?
Ma tontu wala?
Bisimilah, bisimilah.
Waaw, kii Cheikh Baye, xam nga man bu dee da nga bëgg dugg ci côté règle grammaticale ak yooyu, bëriwuma ci xam-xam, je vais être très honnête avec toi. Mais xam nga sensu aaya bi, boo ko jëlee da ngay xam ne sensu aaya bi, à condition nga changer sensu aaya bi, ndax sensu aaya bi dana la yéen ñu ngi leen bind ngeen jóge ci benn bakkan, te ñu bëri nee nañ benn bakkan boobu noonu aadama la, wala bu lay benn bakkan boobu du aadama, ne ma benn bakkan bi kii la. Loolu première question la, nga ne ma benn bakkan bi kii la. Léegi bakkan boobu noonu nag, ñu ne ci benn bakkan boobu lañ jóge, te ci kooku noonu nag lañ bindee aadama. Léegi nag bu dee yow da nga bëgg dugg ci règle grammaticale yi, nga ne ci xaa boobu noonu xaawu jigéenal la. Kon aadama bu lay xawaa boobu noonu tey ci jigéen la jóge, ban jigéen la jóge? Ndax góor ak jigéen ñoo fa nekkoon, muy aadama ak Awa.
Non, Yaa xam naa yaa ngi raté tuuti question bi, fi muy dellu lay laaj. Maanaam nekkul day dem ci maanaam wuy ma wuy
Non, fu muy dellu xaw ma ko, man ci aadama laa koy delloo. Ci aadama laa koy delloo.
Waaw, prénom bi lay laaj fu muy delloo. Yow léegi kon ci aadama nga ko delloo.
Man ci aadama laa koy delloo.
Merci beaucoup, merci beaucoup, tontu nga léegi, kon xam naa dana ci ñëw.
Voilà.
Bisimilah.
Man dafa am lu ma seetlu, mooy maanaam sëñ Osiris, xëy na sama seetlu kese la, mën naa am ma juum. Dafa mel ni quand on pose des questions qui sont un peu gênantes, dafay xaw a fébrile un peu.
Ni muy tontoo baat bi, ni muy waxee, te quand il est un peu à l'aise, ça se sent même ci ni muy waxee, dafay dal, dafay benn bennal. Léegi question bi ma ciy teg mooy ndax dina honnête ci man, waxuma ci yow, ndax dina honnête ci man, domaine boo xamante ne maîtriser wu ma même les règles grammaticales de base, ma ñëw ne damay wax ci domaine boobu noonu? Oui ou non la soxla, dafa am lu ma ci bëgg a tabax, s'il te plaît, si ça dérange pas.
Cheikh Baye, maa ngi lay kii, maa ngi rafetlu sa wax, mais bu dee li may waxee dafa xaw a yëkkatiku, maa ngi tuub quoi. Man bon, nii laa mel quoi, ça n'a rien à voir ak yow, dégg nga. Léegi man lan laa la bëgg wax? Gis nga Coran bi, on n'a pas besoin de faire ay règles grammaticales ak yooyu noonu pour comprendre les paroles. Non, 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 loolu c'est une méthode pour jéem a tënk nit ñi seen xel yi, wax leen ne Coran bi kenn mënu koo comprendre, loolu da ngaa jàng. Les paroles sont claires, sont traduites sur plusieurs langues. Ku dem lire, man ba ma lire li ma lire en français, comprendre naa ko, leer na sama bopp. Après nag yow sa interprétation bopp, man dama la koy nangul. Mais yow bu lay sensu aaya bi, li ma wax sensu aaya bi, je parle bien, waxuma la mot à mot lu muy signifier. Sensu aaya bi bu lay firiwul loolu, da nga naan ma non, firiwul lii, lii lay firi. Boobu firi lay loolu mun na ko noonu, ma nangul la ko, amul problème.
Bon, xam nga fi mu toll nii yaa ngi ñëw tëral benn règle boo xamante ne yow yaa ko tëral, mais amul benn domaine xam-xam bu ci d'accord ak yow. Tey jii su ma mësul lire français, xaw ma français, jànguma français, mokkaluma les règles grammaticales de français, ma ñëw jël livre Ousmane Sonko wala bu Macky Sall wala bu Cheikh Anta Diop ne dama koy lire, toj toj bu ma ci wax, suñ ne ma lu tax nga wax toj toj bi, ma naan non, c'est pas obligé nga comprendre les règles grammaticales de la langue pour mën a comprendre li waa ji wax ci téereem bi. Yow ci sa bopp xam nga ne bu boobaa da ngaa nekk di nax sa bopp rek, mais naxoon ngay waxat. À plus forte raison le Coran, à plus forte raison une langue comme l'arabe. Yow jàngoo arabe, yow comprendre règle grammaticale arabe, comprendre ni alxuraan di waxee, te nga ñëw bëgg ñu imposer. Suñu waxee nga naan non, sens bi lii la wax. Moom kay danga maa waroon na wax ndax c'est honnête wala c'est pas honnête rek. Si c'est honnête, ñu xam ne c'est honnête. Bu boobaa man bis ni ki tey ma dem jël làkk boo xamante ne comprendre ma ci dara, ma jël téere buñ bind ci làkk boobu, ma waxal borom téere bi lu ma neex. Te bu ñu waxee ma ne c'est pas obligatoire nga comprendre làkk pour xam li borom téere bi wax, si c'est honnête. Wala bu subaa xaadimul quran mi nga xamante ne jàngul anglais wala déggul anglais, mu dem jëli livre bu Donald Trump bind ci anglais, mu waxal Donald Trump lu ko neex. Suñu waxee mu ne c'est pas obligatoire nga comprendre làkk pour mën a xam li waa ji wax. Bu fekkee nag c'est pas honnête, man jàpp ma ne nit ku mel ni yow dina def lu honnêtul. Voilà, lii benn la woon. Ñaareel bi mooy xalaqakum min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha. Ngeen ne damir bi ci aadama lay dellu. Man dama leen a laaj damiru xaa bi ci kan lay dellu, parce que su doon aadama la, damir bi dañ koy góoral. Léegi bu fekkee xamu leen ko, xaaral ñu dimbale leen. Doomu aadama, ñaari doomi aadama bu ñu accouplé woo, li ciy juddu doomi aadama lay doon, du doon muus, du doon xar, du doon bëy. Kon benn bakkan boobu moom mooy génnaat. Doomi aadama yi nekk ay zoophile, buñ sëyee ak benn animal, doomi aadama du ci juddu, parce que ñaari nafsu yu bokkul la. Kon nafsu bu niroo, maanaam nafsu doomi aadama mënu cee génn. Je sais pas ndax comprendre nga li may wax. Kon bu fekkee ne ñaari nafsu yu niroo ñoom ñoo accouplé wu, façon nafsu bu mel noonu la ñuy joxe, mooy nafsu doomi aadama. Beneen doomi aadama bu dem sëy ak mbaam wala mu dem sëy ak fas wala mu dem sëy ak leneen, doomi aadama du ci juddoo. Naka noonu xar bu demee sëy ak golo, xar du ci juddoo. Lii la aaya bi di wax: xalaqakum min nafsin waxidatin, ci benn bakkan, mooy bakkanu doomi aadama. Wa xalaqa minha zawjaha, maanaam seen semblable ñi génne ko ci seen accouplement boobu noonu. Ngeen ñëw bëgg a jël affaire bi yóbbu ko ci ne mooy aadama dañ koo bind ci faar. Et si vous comprenez arabe, di ngeen xam ne damiru nafsu boobu fam dellu ci nafsu boobu lay wax, waxut ak wàllu aadama. Sëñ Birima, baal ma rek s'il te plaît. Konoon doon ngeen xam ne damiru nafsu boobu fam dellu ci damiru jigéenal boobu fam dellu ci nafsu bi lay doon, pas ci aadama. Te nafsu boobu noonu ni nga ko amee, man noonu laa ko amee, noonu la ko logi amee, noonu la ko irada amee. Léegi bu ngeen ko jëlee ne aadama la, ci aadama lañ génne ay nit ñu mel ni yéen, wala par exemple du ma wax yéen sax, bu doon xaadimul quran la sañ naa ko wax, loolu moom sama doom bàjjan la.
Ñu am dégg-dégg bu gàtt bu mel ni bosam, ñoom ñoo jëloon loolu wax ko, nettali ko, ngeen ñëw ne l'islam loolu la gëm, diine loolu la gëm. Heureusement que le Coran était très méticuleux. Heureusement que le Coran waxu Yàlla la, ñun ci luñ gëm. Moo tax doo fa fekk waxu dof yooyu noonu. Tey jii su fekkoon le Coran moom moo wax ne ci faaru aadama la ñu bindee Hawa, konoon on serait très mal à l'aise tey ñun julli ñi pour wax ci. Heureusement loolu doo ko fekk ci Alquran. Voilà, donc ngeen bàyyi xel ci loolu prochaine fois bu ngeen di wax. Merci.
Waaw, man mën naa rebondir wala?
Ah, bisimilah, bu fekkee ne Birima delseegul, dikkagul.
Non, mën naa rebondir vite fait rek, parce que man aussi ma nekk seen photo quoi. Mais sëñ bi, na nga def? Maa ngi lay nuyu. Kii sëñ Cheikh, Cheikh minha min hadihi nafs la. Xam nga loolu ngay wax noonu, dangaa wër-wër loo avant nga xam si am benn njëriñ. Mooy minha min aadama quoi, ci aadama lañ ko bind, min nafsi aadama. Ok, donc xam nañ li aaya bi wax, donc ci aadama lañ bind, ci bakkanam boobu et cetera. Après dila bi nga ma doon wax noonu en arabe, dila bi 24 la ci nit. Xoolal loolu noonu, liir ko. Bu yéen ñëpp dem leen ngoon tàppe ko ci internet, da ngeen gis dila mooy faar. Xadis bi ma leen jox noonu, loolu lay wax, daf ni ci faar googu lañ ñu bind. Ok, Sénégal loolu ñëpp xam nañ ko, looloo tax ma naan la ñëpp xam nañ ko. Xadis bi andi na ko. Ok, wa batha minhuma rijalan kathiran. Après nag, à partir de sa nafs boobu noonu, ci la wax ne ci la créé lépp. Li nga doon wax noonu, man je sais pas, wër-wërloo bi jaru ko, mais li mu wax noonu Osiris, c'est la même chose. Buñ nee la ci nafs Osiris lañ la bindee, ça veut dire ci Osiris lañ la bindee. Gisuma différence bi.
Daaneel nga wala?
Non, daaneel lu ma, man dama la man loolu sax taxuma woon a wax. Maa xam lu ma doon wax mooy création humaine boobu loolu logique doon wax sànq au début. Su ngeen regardé, étant donné que Alxuraan moom datewul kañ lañ créé Adama, Alxuraan dafa wax rek ok, xalaqa minha zawjaha et cetera, mu ni ok, wa iz qulna lil malaikati isjudu Adam fasajadu illa iblis et cetera, créé Adama, mais waxul ñaata at la. Mais boo demee ci Ancien Testament, jëm nañ la 930 ans la dund. Wala am na benn waay bu tudd James Ussher, def na calcul bi, nee na Adama bi ma amee léegi 4000 moins 4004 ans la. Loolu la wax moom exactement, parce que dafa calculer Noox et cetera, xam nga mu joxe ci ay date. Mais loolu boo ko calculer lépp lépp lépp, da ngay xool ni adduna bi ba mu amee léegi, selon seen téere bi, téere Alquran wala Bible et cetera, motu sax 6000 ans. Xam nga loolu nag moo contredire science. Moo tax science ñu mën ci appuyer wu, parce que science daf ni ok, sapiens comme ñun ñi daté nañ de 315 000 ans fi mu toll nii. Donc nan ngeen di def pour concilier ñaar yooyu? Ñu ni ok, ñoo ngi 315 000 ans, yéen ngeen bëgg a def 6000 ans, yàggul quoi. En fait Alxuraan si boppam moo mënta, moom nga mënta justifier loolu. Moo tax scientifiquement parlant.
James boobu def étude bi, moom da ko def à la base de la religion musulmane wala da ko def à la base de quoi moom?
Non, il s'est basé sur les textes bibliques.
Ok, les textes Les textes bibliques reflètent les textes coraniques?
plutôt l'Ancien Testament. Ah oui, ah du yéen wax benn kii ngeen.
Non. Non.
Benn cëslaay ngeen.
Déglul question bi. Est-ce que les textes bibliques reflètent les textes coraniques?
Oui. Sur beaucoup de choses.
Oui. Ok.
Sur la création surtout.
D'accord. Léegi
Mais lépp dañuy am na ay wuute rek, mais par exemple ni ngeen copier.
Ah, am na ay wuute.
noonu.
Est-ce que jullit bi day référé wu ci Bible?
Ah non, mais dama ni étant donné que Alxuraan joxewul benn référence, Alxuraan jox waxul kañ la bind Aadama.
Birima, Alxuraan nekku fi di joxe ay détails. Je répète la question, xaaral ma wax ko olof, peut-être nga mën a comprendre. Est-ce que jullit bi moom, jullit bi day référé wu ci Bible pour xam diine moom, diine islam bu mu nekk?
Ci lu leen arrangé, oui. Par exemple yenn yi bu leen arrangé, waaw.
Lu mu arrangé.
Yéen yi leen ci arrangé da ngeen koy jël.
Mus nga dugg ci benn jàkk fekk fa ab Allahu akbar.
C'est faux. Bal diine islam ci boppam daa folli Bible bi, te day wax ne dañ ko falsifié. Dafa nang taxawal.
Ah, maa ngi dawal nii, dégg ngeen.
Waaw kay, maanaam taxawal nag jël wax joo xam ne daa sofaan ak Alxuraan, Alxuraan di moytu ko loolee, nga bëgg a jël loolu, bëgg a ci àtte Alxuraan kaw te fa njombalaan lay doon benn.
Dégg maa ngi leen di
Ñaareel ba, Alxuraan ci boppam dañuy wax ne ñoom dañoo falsifié loolu. Waaw, yuxarrifuuna al kalima an mawaadiihi aw yuxarrifuuna al kalima an baadi mawaadiihi, du jeex. Daane Yàlla daan ñoom dañoo falsifié la Yàlla waxoon nañu ko wottee, la Yàlla waxoon ne daa dagan ñu xaraamal ko, la Yàlla xaraamal ñu daganal ko, la nga xam ne mooy siiñ yu wane ne Seyduna Muhammad mooy ñëw, ñu daal di koy jël, daal di koy wottee. Kon noo mën a jëlee loolu nga xamante ne Alxuraan daa wax dañ koo soppee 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 soppee, nga bëgg a ñëw dañ si rafet la moom teg ko si suuf. Man après dinaa ñëw sax, ndax kii laa soxlaa logi mii moom mi wax ne Am religion yi woo.
Xaadim, Xaadim, xaaral balaa ngay bombarder lu ci xaaral yow.
Non, dama jox kàddu man logique.
Non.
Logique mi laa soxla, logique mi doon wax Naan.
Non. Waaw, xaaral, waaw, xaaral, affaire la, jàpp ci rek s'il te plaît, affaire la balaa affaire bi di weesu mbir la. Jazakallahu xayran. Léegi xam nga sëñ Birima, li nga def nii, maanaam du ma wax malhonnêteté intellectuelle, c'est une honnêteté intellectuelle remarquable, stratosphérique. Wax dëgg Yàlla, lii moom kenn mësul gis lii. Ay jullit yu gëm l'islam, gëm alxuraan, sooy wax ak ñoom nga war a wax ak ñoom ci alxuraan, nga dem di leen indil benn James, benn waay boo xamante ne dafa bind basé wu ci bible, nga bëgg ñoo askan loolu. Nit da nga koy askan lu mu askan boppam. Maanaam mënoo ñëw di wax ak sénégalais bi ci constitution sénégalaise, nga naan ko non, am na benn waay bu dëkk Mongolie wala Ouzbékistan, seen constitution bi lii la wax, bind na loolu, nee na constitution mongol bi nangam wala constitution ouzbek bi nangam. Sénégalais bi loolu lu ci yoonam?
Waaw, mën naa la tontu.
Non, daaneel wu ma, dama noppi woon di la déglu, jàpp ci.
Non, man kay waxuma lu yàgg, xam ngeen tuuti laa wax. Dama la bëggoon wax rek yow kañ la ñaata at la date.
Baal baal ma baal ma Baal ma daaneel, bul indi beneen question. Yow may ñu rek ñu leeralal nit ñi li nga def fii léegi nii, nga xamante ne bu fekkoon ñun nekkuñu fi pour seetlu ko, konoon yàgg nga peut-être am na ñu ko yàgg a def ci ay panel, jàpp ne ñoom ñu ngi toj, ñu ngi wàcc, ñu ngi rey gaynde gi, te fekk defuñ dara. Li ñu def mooy honnêteté intellectuelle boo xamante ne nii comprenez la au deuxième degré. Nit ñuy wax ci l'islam, di wax ci alxuraan, nga dem indi tubaab bu bind ci bible, nga bëgg ñoo askan loolu, te Yàlla saxalal ñu ne ñun dañoo am suñu téere mooy alxuraan, suñu téere dafa folli téere yooyu. Ci suñu téere bi mu saxalal ñu ne dafa am ñooñu noonu dañoo changer seen téere yi. Ñun reconnaître uñ bible bi nekk fii tey. Ñun dañoo jàpp ne bible bi ci suñu gëm-gëm dañ koo changer. La Yàlla wàcce woon ci Isa nag, ñun gëm nañ ne originellement lu dëgg, loolu dëgg la, waaye nag lii nekk fii ñun dañoo jàpp ne luñ changé la. Kon duut xujja ci suñu kaw. Kooku bu fekkee am nga benn problème ak moom, da ngay dem wax ak ka gëm loolu, nga wax ci ak moom. Ñun alquran la ñuy wax ak ci li alquran wax. Voilà. Beneen bi mooy bu fekkee ne bible joxe na ay tur, comme ci pharaon mu ne la Ramsès II la, wala ci Adama mu ne la nangamu at la, ñun suñu alquran joxewul loolu. Kon loolu soo koy indi dem di ko comparer ak ay égyptologue lu ñu wax, ñun loolu engagé wuñu. Yéeni neen la, waxtaan leen ba jubóo, ngeen xool ku ngeen di jox ndam li, après ñun ñoo arbitré leen.
Léegi yow kañ la Adama selon islam?
Ba Xaaral, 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 logique kii kon Birima, xaaral, bul ma dagg s'il te plaît. Kañ la aadama am ak kañ la aadama amul, yeggaguñu foofu. Maanaam waxtaan wi kenn du ko tëb tëboo tëb fii dal fële, dañ koy topp benn benn. Dañoo commencé woon ci nafsin waxida, nga ne danga ciy tontu, nga indi xadis, ma ne la sooy ñëwaat préparel wéruk xadis bi, préparel maanaawu dilu bi. Nga ñëwee ci dilu kese nga wax wéruk xadis moom. Bul ma dagg s'il te plaît, Birima.
Waaw sëñ bi nag, yéen da ngeen a tàng xol lool.
Waaw. Mais sois un peu courtois, mais sois courtois.
Franchement, vous êtes tellement tellement difficile à discuter avec vous.
Mais sois courtois.
Vous êtes tellement en colère. Moi, je discute juste intellectuellement parlant.
Non, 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 sëñ Birima, sëñ Birima, sëñ Birima, sëñ Birima, waxal ak man tuuti rek.
Vous êtes trop en colère, les gars. C'est pour ça que j'ai du mal à parler avec vous.
Sëñ Birima, baal ma nga wax ak man tuuti rek. Sëñ Birima, Su paree xoola, su daaneelee maa lay garanti la ne dañ lay jox kàddu nga lu
Ouais, vas-y. Mais xam nga le problème, c'est que man dama koy interpeller nii rek, mais gars yi dañ koy jëlee xol ba nga xam
Non, non, d'accord, parce que xam nga ku nekk ak nam ma ne am na ñoo xam ne nii boo leen interpellé xëy na mu yàq seen kii tuuti. Léegi da nga koy may May ko loolu rek.
Tellement en colère.
Wuy ma, dama la ko ñaan ngir ñi supporters yi ci suuf di la déglu.
Ok, pas de souci, pas de souci. Tëj naa sama micro fi mu toll nii.
Ok. Jërëjëf.
Je ferme mon micro.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf.
Man damaa bëgg a wax ñi may déglu fii, man mën naa déglu 5 heures de temps, du ma ko dagg, awma ci problème, mais dama koy ñaan su may wax na ma déglu, parce que man damaa am phobie wu di wax nit di ma dagg, moo tax du ma ko def nit. Mën naa ko déglu 5 heures de temps nag, su paree mën naa ko déglu ba mu jàpp ne damaa absenté. Xëy na waxtaanu jokkalante yooyu am na ñeneen ñu ko mënee, man mëneewu ma ko. Et je suis maa gën a neex a waxtaanal, maa gën a yéex a mer fii. Bu fekkee mer kese la wala énervement moom, wax dëgg Yàlla, xëy na ci keneen nga koy seet. Li ma wax mooy bi ngay ñëw, dama ne la balaa ngay ñëw préparé waaleel wéruk xadis bi, saxal ne duwut israiliyaat. Ñaareel bi, préparé waaleel maanaawu dilu bi. Nga ñëwee da ngaa wax rek ci maanaawu dilu, nga ne arab xaw ma doomi aadama am na 28 nangam. Loolu yow yaa ko wax, man waxuma la woon ci nombre bi, waxuma la woon ci fan la nekk ci doomi aadama. Maanaa bi laa la wax ci arab, dictionnaire arabe, cosaanu baat bi lan lay tekki. Ndax dilu dafay firi yax bu nekk ci doomi aadama kese bu féetee ci partie supérieure am, quel que soit yax bu mën a doon, wala dilu dafay firi faar spécifiquement kese.
Foofaa nag bu boobaa ñu dem ubbi xawaamisul luxa yi ñu xool. Bu fekkee ne dilu dina firi bépp yax bu féetee kaw, boobaa yow yaay indi dalil lu tax nga spécifier ko ne dafay firi faar kese. Bu fekkee nag ci arab yëpp dilu moom faar kese lay tekki, comme ni rasu di firee bopp kese, boobaa ñu xam ne yow yaa wax dëgg. Te man ma jox la loxo, aw ma ci benn problème bu boobaa. Mais authenticité xadis bi maa ngi la ciy xaar, wax goo ci dara. Xadisu Abu Hurayra la bu Abu Xaazim jëlee ci moom, wéral ma ko, wan ma ne du wut israiliyaat boo xamante ne Abu Hurayra daf ko jëlee ci Kaabul Axbaar, ndax daan na jëlee ci Kaabul Axbaar ak ñoom Wahb ibn Munabbih ci ñoo ci loolu nga xamante ne dañ ko riwaaye woon ci seen téere israiliyaat yi ñuy soppi woon. Beneen bi nga ñëw ci wàllu nafs min nafsin waaxida bi alquran wax, nga ne ma nafsun waaxida boobu mooy nafsu aadam. Loolu yow yaa ko wax, yow yaa ko wax. Man li ma doon wax mooy Yàlla dafa ñëw bind ci benn bakkan, te effectivement doomi aadama yëpp benn bakkan lañ, maanaam benn race humaine lañu, comme ni nga xamee ne animaux yi benn bu ci nekk tamit dafa am race boppam. Nafsul waaxida boobu noonu mooy catégorie bashariyatu, inni xaaliqun basharan boobu noonu, catégorie bashariyatu boobu nga xamante ne li koy caractériser mooy ñaari loxo lay am, pas ñeenti loxo. Ci loxo mi tamit juróomi baaraam lay am, pas juróom benn, pas ñeent, ainsi de suite. Sifaatu doomi aadama ni mel, kooku mooy bashariyatu boobu, kooku mooy nafsu boobu noonu nga xamante ne moom la Yàlla di wax min nafsin waaxida boobu noonu nga xam ne ñun ñëpp moom la ñu am. Moo tax mu ne la kullu nafsin zaa'iqatul mawt, nafsu boobu la lay wax, nafsu bashariyatu boobu nga xam ne moom mooy dund, moom mooy dee ci moom. Léegi yow boo ko bëggee jël cosaan ne moom mooy nafsu aadama bi, ci la ñëpp génnee, ci la nangam génnee, laa da ngay am problème ak sa logique yow, parce que sa logique mooy dañoo bind Xawaa ci faaru doomi aadama, te alxuraan waxul loolu. Alxuraan daf ne rek génnee na ci nafsu boobu noonu épouse am wala partenaire am, ba pare génnee ci ay doom ak ay góor ak ay jigéen. Te effectivement ñun ci suñ nafsu ci lañu amee le sexe masculin ak le sexe féminin. Ci sexe masculin bi ak féminin bi ci la doomi aadama di génne la reproduction. Donc lii la ñuy wax, waaye waxuñu Yàlla dafa bind aadama teg ko ni jël ci fàllarem bi xaaj ko comme ni ko yeneen wax yi indee wala yeneen téere di waxee, te nga xamante ne ñun engagé wul suñu alxuraan bi. Heureusement que doo ko fekk ci alxuraan bi. Te puisque ci alxuraan ngeen di wax nag, da ngeen ne alxuraan ngeen war a soppi wala alxuraan ngeen war a dajji wala alxuraan ngeen ñu bëgg a weddiloo, balaa ngeen di dem ci beneen téere, balaa ngeen di tëb di dal ci beneen texte, nañu lijjanti ci alxuraan ba pare. Maanaam mënoo ñëw, hiérarchie des normes dafa am, yaakaar naa El Hadj noonu la. Mënoo ñëw ñuy wax ci constitution nga tëb di dem ci règlement intérieur ak loi organique. Nañu pare ci constitution ba pare, ñu taxqiq ko ba mu jeex takk, buñ paree ñu doog a wàcc ci yeneen texte yi. Man awma benn problème pour waxtaan ak yéen ci xadis. Xaadimul quran mu ngi fi, amul benn problème pour waxtaan ak yéen ci tafasir yi ak nangam ak nangam. Waaye nañu pare ci alxuraan ba pare balaa ngeen di tëb di dal ci xadis yi, balaa ngeen di tëb sax di dem ci waxu mufassiruna yeeg waxu keneen ak keneen. Pare leen ci alxuraan ba pare. En tout cas pour l'instant amul benn aaya ci alxuraan bu ngeen mën a indi bu wax loolu. Donc vous avez un choix parmi deux: soit ngeen renoncer ci li ngeen doon wax, jàpp ne yéen a juum, yéen a askan alxuraan lu mu waxul, ngeen bàyyi di réeral xelu nit ñi kanaan jullit ñi seen alxuraan bi dafa wax nanga, soit ngeen persister ci et antum mutalabuna bi dalil, ñu laaj leen dalil ngeen indi ko ci alxuraan bu fekkee am ngeen ko. Mais de deux choses l'une, il faut ngeen jël ci benn. Maa ngi jéggalu.
Cheikh Baye, mën naa laaj question pour nga sa réponse xaw a leer, ndax sa réponse
Ana Birima, ana Birima?
Non, Birima, est-ce que kiiwul, wàccul?
Dafa jàpp, ah.
Wala ñu retiré ko rek, mais dafa jàppoon de. Man comme ça yow li nga wax yëpp joxe fi benn réponse bu exact, benn réponse bu exact waxoo ko fi. Lan man en résumé, est-ce que mën nga ñoo wax nga ne lii mooy nafsul waahida, nga ne ñu lii la exactement, nga ne ñu li jógee ci nafsul waahida bi lii la. Loolu rek laa bëgg xam quoi, loolu rek laa bëgg xam, ndax li nga wax yëpp ba tey waxoo fi lu leer. Làkk nga ay moo arab, li ngay làkk arab tamit bul fàtte ne am na ñu lay dégg te dégguñu arab, dégg ko fi en wolof mu leer, si c'est possible quand même. Waaw, maa ngi tubaan nag.
D'accord, xam naa question bi nga ma laaj ni balaa ma koy toon dama xam naa logi baal ma tuuti rek, damaa bëggoon a interpeller El Hadj wala kenn rek ci ñi fi nekk, ndax yéen sama wax ji comprendre ngeen ko wala déet? Parce que bu fekkee yéen comprendre ngeen ko, moom moo ko comprendre, kon xëy na wax ji wér na, mais nopp yi ko doon dégg moo am problème. Bu fekkee yéen ñëpp comprendre leen, comme ça après ma reprendre.
Leer na de.
Leer na nañ de.
Dañ
Personnellement man saa yi laa faral, waaye leer na nañ ci man de, wax dëgg Yàlla.
Non, booy laaj ñi ànd ak yow kay, xam nga de moom laaj boobu moom xam nga réponse bi.
Mais
Maanaam man kay leer gi mu leer ci man daa àgg ci man sax ma mën na ko expliquer waat maanaam.
Mais nafsul waahida kon.
Kilifa gi. Kilifa gi, man dama bëggoon laaj Osiris mi benn question.
Cela veut dire que Saa même ma yeggale ba pare.
Non, dama la bëggoon laaj benn question, damay wàcc quoi, parce que ça m'est à cœur, question bi ma la bëgg a laaj. Moom laa la bëgg a laaj quoi. Yow am nga gel wala am nga jabar wala bëgg nga sa yaay quoi? Moom laa la bëgg a laaj.
Loolu du ma ci tontu.
Ba yow bëgg nga sa yaay wala sa pap?
Du ma ci tontu.
Non, dama lay laaj ndax sa am nga mbëggeel en travers sa yaay wala sa pap.
Mais am naa droit nga laaj ma question, man ci ma dama ci tontu.
Non, non, bul wax dama ci tontu, soyons sincères. Man boo ma laajee ndax bëgg naa suma yaay, dama ne laan waaw.
Waa léegi tontu ma
Boo ne bëgg naa suma pap, dama ne laan waaw.
sa question bi tant que amul ak rapport ak fii ma nekk, du ma la tontu.
Non, dafa am rapport ak fi ñu nekk parce que da ngay laaj preuve.
Non.
Man dama la bëgg a jox juste une preuve.
Non, amul ak rapport. Amul ak rapport, tontu ma.
Waaw, léegi yow da ngay liggéey, bëgg nga sa liggéey.
Saa bu dee da ngay ñëw fekk nit nekk ci ay ki sujet ngeen ñëw bëgg détourner sujet bi.
Déedéet, déedéet, ñëw ma man dama la laaj yow da nga doon laaj preuve Da nga doon laaj une preuve. Détourné man je te donne des preuves.
Waa léegi tontu ma sa question.
Man boo boo bëggee preuve da ngay tontu sama question.
Waa léegi tontu ma sa question. Waa bàyyil ma Waa léegi may ma ba ma pare ak Cheikh.
Waa dama la laaj ndax am nga yaay wala papa wala mag wala rakk wala jarbaat, ndax bëgg nga leen?
Waaw, may ma ba ma pare ak Cheikh.
Est-ce que t'aimes ta famille? Moom loolu laa la bëgg a laaj rek, le mot amour, est-ce que se trouve dans ton cœur envers ta famille?
Waaw.
Man loolu laay laaj. Bëgg nga sa yaay wala sa papa wala sa mag wala sa rakk wala sa jarbaat wala sa mbokk, est-ce que bëgg nga yow seen waa kër, en grosso modo sa famille, est-ce que bëgg nga leen?
Loolu man la concerné
Non, non, c'est non, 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 fii panel la, fii amul man la concerné.
Mais sëñ Moussa, sëñ Moussa, Sëñ Moussa, sëñ Moussa, nga baal ma tuuti, bu fekkee dafa mel ni ma ko gisee nii awut yoonu tontu dara ci li nga nar a wax nii.
Ok.
Déedéet.
Non, parce que dafa campé, dafa am fu mu campé, parce que fu mu campé, xam nga mooy lan?
Man fii ma nekkoon, fii ma nekkoon.
Mooy ñëw lii amul, lii laay tontu, lii laay débattre.
Donc li ma lay ñaan
Non, non.
Non, aw ma problème boobu de man boo ma laaj damay tontu, mais yow da ngay ñëw jóge fële, ñëw fekk nit ñi nekk ci kii, nga bëgg changer débat bi,
sëñ Moussa, sëñ Moussa, dama am lu ma la bëgg a ñaan rek maanaam
Kan moo jóge Yo yóbbu ma ko fenn de.
yóbbuwaat ko feneen. Bul changer débat bi.
Non, non, parce que yow da nga nekk ci benn preuve, nañ la lay jox preuve scientifique wala dañ lay jox preuve palpable.
Waaw ok.
Moo tax ma laaj la yow, est-ce que bëgg nga sa famille? Loolu kese laa lay laaj. Est-ce que t'aimes ta famille, oui ou non? Ndax bëgg nga sa famille ñëpp, sa yaay, jarbaat ak ñëpp?
Saa li ma lay wax naa la ko de soo waxul loo amul ak rapport
Waaw wala déedéet?
Donc Donc kon c'est bon, c'est bon, c'est bon, buñ kii loolu sax ma nee na du ci tontu, donc loolu damay bañ ñu téye ci kii rek.
ak fi ñu nekk. Nañ ma may rek, s'il te plaît, ma léegi.
Kon ñu jox place bi keneen parce que attends, ñu jox place bi keneen ma wàcce, xam nga, parce que xam naa am am na keneen ku ko gën a soxla daal.
Nafsul waahida bi yow yow comme ça jëmm aadama bi la bakkan bi yow loo koy si Ok. Xam nga xam nga boo nee nafsu, c'est vague.
Man maa ngi wàcce déglu si suuf.
Moussa, Bilal la fa waroon a jël quoi.
Firil ñu ko ci olof comme ça nga ne lii mooy nafsul waahida, bakkan bi jëmm ji la wala jëmm ji la wala ruu gi la.
M2 mi
Dama bëgg nga wax ñu ndax
Moo yéegoon léegi nga juum wàcc ko ci erreur Bilal.
Waaw, asalaamaaleykum.
Na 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 kenn.
Osiris, dama bëggoon tontu sa wax ji.
Waaw, Ma s'il te plaît, ma leer dama bëgg xam
Dama
Xaar ko tuuti, xam nga nag kenn la fi, xam nga biir ma daay wàcc, kenn la képp la fi, buñ ko buñ ko xoolee may tuuti espace muy wax moom tamit.
moom. Dama Dama bëgg xam Cheikh Baye réponse exacte am, ndax moom tontu na mais da cee rax ay moowu arabe ba pare da koo guddal. Peut-être mën na leer ci yéen, mais man dama bëgg xam réponse exacte am. Ndax dama bëgg Waaw, mu leer, mu wax mu leer, jarul mu koy guddal comme ça.
Donc li nga soxla mooy mu leeral lan nga soxla mu leeral
Mu wax ma nafsul waahida bi, mu wax ma signification bi, est-ce que ruu gi la wala jëmm ji la?
Maanaam ci maanaam Bi muy wax sànq naan Waaw, bisimilah.
May ma yeggale rek, may ma yeggale s'il te plaît, ba ma ko posé dina xam li ma ko wax.
Bisimilah, bisimilah.
Nafsul waahida bi, dama bëgg nga ne ma nafsul waahida bi jëmm ji la, maanaam moom être bi, wala nga ne ma nafsul waahida bi ruu bi la, ba pare nga ne ma ci ruu ji bu lay jëmm ji la, maanaam yaramam.
Bisimilah.
Léegi nga wax ma ndax xalaq wa xalaqa minha zawjaha bi, ndax maanaam de moom jabar ji dafa génnee ci moom nan la, wala ruu bi ruu jabar ji lañ génnee ci ruuwam nan la exactement? Réponse bu claire et net.
Bon, xam naa pour gàttalal la li ma wax, nafsu waxida moom mooy nafsu bashariyatu bi nga xamante ne moom nga am, man ma am ko, sama soxna am ko, sa soxna am ko, sama yaay am ko, sa yaay am ko. Maanaam nafsu bashariyatu bi ñu bokk ñun, nga xam ne kenn ci ñun amul comme bu animaux yi, amul comme bu yeneen njanaaw yi. Loolu mooy am nafsul waxida. Ñun ñëpp on l'a en commun. Yàlla def nañu ci nafsul waxida boobu, maanaam ci benn logiciel boobu la ñu bindee ñun ñëpp. Léegi nag les applications peuvent être différentes, waaye ñun ñëpp ci benn logiciel boobu la.
Humaine daal maanaam kii sëñ
Très bien, loolu la.
Sëñ Osiris leer na, Osiris defe naa.
Léegi comprendre naa lu mu wax léegi.
Ok.
Comprendre naa lu mu wax, mais d'accord ma ci quoi.
D'accord, non, loolu moom c'est normal, boo la neexee bañ ci d'accord, loolu amul benn kii. Léegi man sax damaa xaw a perte fil ci naan laa doon organiser, ndax xaw ma ndax El Hadji wala sëñ Xaadimul Xuraan wala Logi Ibnu Sam, damaa xamatul parce que damaa xawoon a perte.
Dafa mel ni Xaadimul Quran moo waroon a ñëw.
Ok, sëñ Xaadim kon bisimilah.
Xaadim moom bëgg a sànni benn misilu xam misilu xam.
Ah waaw, wax nga dëgg, waaw, bisimilah.
Macha Allah, maa ngi nuyuwaat ñëpp tey.
Dama mee ma daaneel tuuti fii rek.
Maa ngi nuyuwaat tey ziare waat ñëpp, xam nga di ñëw. Waaw, même tuuti parce que xam naa affaire yàgg na lool. Ma bëggoon tontu logi mi nga xam ne daanaka lu muy wax moom daanaka day attaqué Alxuraan directement. Man ndax tax moo tax man moom laa amal affaire daal. Moom Alxuraan ci boppam lay jóggati moom, ndax moo tax ñu ñaan mu di Yàlla mënuñoo jaaroo ab taal. Nee na religion yi bari nañu, waaye nee na amul ñëpp ñu ngi woote woo ne dégg nga maam ñoo sàkk àddina bi. Te religion yooyee rawatina lislaamu amaguñu ay preuve yu wane ne ñoom ci boppam ñoo defar àddina bi daal, maanaam li fi nekk ñoo ko fi def. Suñu lii de mooy wane ne yow maanaam dara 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 xamoo ko ci Alxuraanu karim, dara dara. Maanaam Yàlla saa borom nu moo leeralee àddina bi, nu ma ko defaree, maanaam waxuma sax yeneen téere, waaye usur bi, usur mooy di noonu la nan koy waxee. Usur mooy lan? Usur bàyyi mooy lan? Usur bi doo ko fekk ci benn téere buy détaillé àddina bi ni ko Yàlla defaree.
Mooy un dixième.
Un dixième bi, waxuma cinquième nga xaaj ko ñett ko ñeent xaaj ak juróomi xaaj, maanaam un dixième bi ci boppam doo ko fekk ci benn téere wala ci benn religion buy wane ne moom moo sàkk àddina bi nii daa du koy détaillé comme ni koy détaillé. Fa lay tàmbalee bu bëgg ma tàmbalee asamaan si wala limu fan yi wala jant bi wala weer wi wala biddéew yi wala gàncax yi wala géej geeg dex gi, wala wax ma foo bëgg ma tàmbalee fa. Te Yàlla preuve yu ma wane ne moom moo sàkk lii te moo ko fi def, wax ma fu la neex ma tàmbalee foofu ci Alxuraan ji. Sawa li saa li boo bëggee mën naa commencé asamaan suuf ba
ndox loolu.
Du ma tàmbalee foofu ndax bu fa fekk damay xool
lan. Ma wax la fan laa bëgg nga commencé. Commencé ma ci preuve bi wane ni yow yaa ne ma tànnal bu la neex da ngay daw.
Ah d'accord.
Si nga yaa ne ma tànn fu la neex, man fi ma tànn mooy wan ma preuve yuy wane ni moom moo tax ndox.
Moo sàkk ndox mi. Ok, loolu dañuy dem ci suratul Fussilat. Nañ dem ci suratul Fussilat, sunu boroom lan la wax ci sàkk gi mu sàkk foofu. Moom daa boole lépp sax. Nga yow benn ngay laaj, Yàlla dalaa tollu fukk fukk la tontu fukk. Daa tontu nag, te li gën a neex ci maanaam tontu gii la saa boroom tontu nii, dalaa tontu ba pare daan ne lii nag doy na képp kuy laaj ci tontu ko tontoo ko lii. Subhanallah, sawa li saailin. Qul a innakum la takfuruna billadi xalaqa al arda fi yawmayni wa tajcaluuna lahu andaada dalika rabbul alamin wa jacala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayyaam sawa lissaa'ilin summa stawa ila alsamaa'i wa hiya duxaanun fa qaala laha wa lil ardi itiya tawan aw karhan qaalata atina taa'ihin faqadaahunna sab'a samaawatin fi yawmayn wa awqa fi kulli samaa'in amraha wa zayyana as-samaa dunya bi masaabihi wa xifda dalika taqdiru al aziz al alim. Saa boroom nee na xul yow Muhammad waxal wax ju leer na wax ji biir te fasaaxa, waxal ca kaw ne la ñëpp dégg. Atakfuruna billadi xalaqal ard fi yawmayni, moo ndax yéen da ngeen di weddi kii nga xam ne moo sàkk maanaam suuf si ñaari fan, bisub dimanche ak bisub altine. Wa tajaaluuna lahu andaada, ngeen koy wutal ay moroom ak i mbàppandoor ak i nende. Zalika rabbul alamin, kii ki def lii kooku mooy borom mbindaafoo ni. Wa jaala fiha rawaasiya, moom sunu borom moo samp ay montagne do ci suuf si ba du def ay tremblement de terre, ay zalazil. Wa baraka fiha, déglul, wa baraka fiha, géej nga doon laaj, wa baraka fiha ngoog, wa baraka fiha maanaam saa borom sàkk lépp loo xam ne moo nekk ci kaw suuf, mooy albihaar wal anhaar wal asjar wal thimaar. Tontu laa ngoog, n'est-ce pas?
Dama lay wis, déglu ma wis la, dama lay tontu ba wis la. Wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwaataha. Yemul ci loolu, saa borom ne ma nattal la lépp loo xam ne doomu aadama yi moom la ñuy dundee. Mooy doomu aadama yi la ñuy dundee, jinne la ñuy dundee, bahima ak ñanaaw la ñuy dundee. Aqwaataha na la ko def fi arbata ayyaam. Leen Yàlla neen lépp maa ko def si 4 fan. Loolu doy la. Moo tax mu ne sawaan li saailin, képp kuy laaj rek boo ko tontoolee doy na sëkk si tontu li, bu si dolliwaat leneen. Sawaan li saailin, Yàlla ne lii ma la tontu nii yow Muhammad boo ko waxee sawaan li saailin doy na sëkk képp koo xam ne da doon laaj lu jëm si asamaan ak suuf sa géej yeeg dex yeeg maanaam doomu aadama yi dundee. Doy na wala doyul? Ma jàll, bàyyi ma continuer. Summa stawa ila samaay, pare naa ci géej gi la nga doon laaj, doo pare naa ci, maa ngi ci kaw asamaan sa léegi. Su ma paree ñëw ci jant beeg weer wi ak ba sa wa fi anfusikum afalaa tubsiruun, danaa ci ñëw. Parce que yow mii ni la Yàlla sàkkee ci boppam, Yàlla dina indi na ay preuve ni mu la sàkkee. Maanaam taxaw naan Yàlla ci boppam moo ne ay preuve ni moo sàkk àddina bi, moo leen wan ne yow sëñ bi maanaam daa reeloo daal, daa reeloo. Maanaam moo tax bi nga laajee léegi damaa ree ba sama biir bi di métti. Moo tax boobu ba léegi damaa taxaw di la xaar ndax tontu du forox. Bi nga laajee loolee ne amul benn diine buy wane ne moom moo sàkk àddina bi nangam ak nangam, dama doon ree tëj sama micro bi di xaar, man di xaar pour tontu la, nëbal tontu la ba mu forox pour la ko tontu yow. Sawa li saailin summa stawa ila samaai wa hiya duxaan. Subhanallah, Yàlla ak màggaayam, bu fekkoon daa ñëpp a tabax asamaan soo ko tabax suuf si, dañ ne kon Yàlla daa am fu mu taxaw si asamaan soo ko defar suuf si, waaye daa defar suuf si ba noppi nga xam ne amul fenn fu mu taxaw moom sunu borom, soo ko ñëw indi asamaan si nag. Summa stawa gi yaa ngi summa tawajjaha ila samaa wa hiya duxaan, boobu asamaan saa amul dara, saxaar képp la. Fa qaala laha, mu daal di koy wax moom asamaan sa, wali ardi itiya tawan aw karhan, yow asamaan ak suuf ñëw leen ngeen topp samay ndigal, mu neex leen ak mu naqari leen. Xaalata ataynaa taa'iin, yow Yàlla ñëw nañ pour topp say ndigal. Bàyyi loolu, maa ñëw si jant bi ak weer bi. Walladi jaala samsa diyaa wal xamara nuuran wa qaddarahu manazili taalamu adada sinin wal xisaab maa xalaqa allahu zalika bil xaq yufassilu ayati li qawmi yalamuun. Walladi jaala samsa diyaan, maa ngi sa suutul Yunus. Pare naa foofe, maa ngi woon sa fusi la, pare naa. Loolu doy na wala doyul? Maanaam preuve Alxuraan sëñ bi bu ma ko doon wax fii Yàlla du mu sàkkee ba min aayaat yi ñëw ma ci, maanaam aayaat yi nekk sootu Ruum, sootu Ruum nga xam ne tollu juróom benn wala juróom-ñaar, Yàlla naan wa min aayaati wa min aayaati wa min aayaati wa min aayaatihi, ay preuve yi wane ne man maa ko def. Ba pare daan ne hada xalqullahi fa aruni maada xalaqa alladina min duni, lii man Yàlla man maa ko def, wan leen ma keneen ku bokk la Yàlla ko def lii ma def. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin. Afa man yattabi'u, afa man yahdi axaqu an yuttaba amman laa yahdi illa yuhda fa maa lakum kayfa taxkumuun. Maanaam sëñ bi yow moom maanaam waxtaan yow lu tax mu neex ma, maanaam attaqué gi ngay attaqué Alxuraan te xamoo ci dara moo ma neex. Te saa boo waxee la ngay wax ci borom Alxuraan da koy faram fàcce faram fàcce goo xam ne jéggi na dayoo. Loolu moo tax man saa foo nekk ni dama lay wër yow, dama lay wër, dama lay wër ci panel yi. Léegi nañ ñëw ci sa jant beeg weer bi, Yàlla wane ne moom moo ko defar te kenn du def lii ku bokkul ak moom.
Déet, man
Xaar, xaaral ma pare, xaaral ma pare. Maanaam ay géej nga ma doon laaj, tontu naa la, dama lay wis. Déedéet, bàyyi ma wis la sëñ bi, bàyyi ma wis la. Géej nga ma laaj, tontu naa la géej, tontu naa la dex yi, yow tontu naa la suuf sax asamaan si. Du ma yem foofu, dama ciy dolli asamaan ak suuf, dama ciy dolli jant bi ak weer ak biddéew yi. Maanaam su may karawaas, ah déedéet, foo nga foo ma forcé la ko nag, foo nga forcé déglu, foo nga souffrir pour déglu. Tëjee sa micro bi nga déglu. Alxuraan gone gu ndaw, gone gu du ñu bàyyi gone gu ndaw gu juddu barke démb di jóg gët Alxuraanu karim ak diine lislaam. Huwa alladi jaala shamsa diyaan. Xoolal Yàlla sunu borom nu mu distingué leeraayu jant bi ak leeraayu weer wi. Subhanallah, kii day wane moom moo ko def. Huwa alladi jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran. Lan moo tax ñaari dañuy leeral? Lan moo tax mu distingué daan ne bi diyaan bi mu tuddee ko nuur? Subhanallah, déglu mu wax la Alxuraan lan moo tax mu distingué ñaar yooyee. Huwa alladi jaala shamsa diyaan. Saa borom ne maa def jant bi mu am leer. Daw u mooy ceññeer, ceññeer jant bi. Jant bi dafa am ceññeer, waaye weeru amul ceññeer. Moo tax Yàlla bu muy wax weeru tuddul diyaan. Wal qamara nuuran, nuuran la wax. Weeru maa ko def mu nekk ak leer goo xam ne genre leeru lumineuse lay doon, da koy manqué ci jant bi. Bu jant bi sowee moom leer ga, moom weer wi, maanaam lumière ba nga xamante ne moom la doon manqué ca jant ba, mu daal koy commencé ko di ko dégager.
Moo tax amul ay ceeñeer, mooy mu ngi mën a lumineuse boo xam ne da nga koo teg ci naaj bi, après boo ko dugalee fu lëndëm, lumière boobee du la lakk, mënu laa lakk, ndax lumière lumineuse la. Weer wi noonu la mel. Yaa saa borom ne na moo tax mu utiliser nuuran te utiliser wul diyaa an. Wa qaddarahu manazila li taalamu adada sinin wal xisaab. Déglu loolu, xaaral tuuti ma ñëw, dinaa dellu ci suutul Yaasin. Maanaam leen la saa borom nu muy détaillé affaire sëñ bi, da ngay yéemu ci Yàlla nu muy détaillé mbir mi. Sëñ bi da nga naan sëñ, maanaam Alxuraan njommal, maanaam kaw tiif ak njommalaal la sëñ. Bés bu nekk Alxuraan di jommal doomu aadama yi. Huwa alladi jaala shamsa diyaan wa qamaran wa qaddarahu manazil. Déglu bu baax, sunu borom ne weer wi ak jant bi dama leen defar ay kër. Jant bi dem na am na 12 kër, kër gu nekk weer la cay am muy at mi. Bu fekkee li nga xam ne mooy weer wi, këram ay këram bés bu nekk da cay am 2 fan ak sulus, maanaam 2 jours ak tiers. Loolu soo ko bëggee xam na ngay dellu ci suutul Yaasin. Wa samsu tajri li mustaqarrin laha dalika taqdiru al aziz al alim wala qamara qaddarnaahu manazil. Gis nga, qad taaada kal urjuuni al qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al qamara wala leylu saabiqu nahaar wa kullun fi falaki yasbaxun. Sëñ bi, bàyyi ma pause bi parce que xam naa bëgguma jiital fu bëgguma karawaas yi di métti noonu ba dóor la ko benn yoon. Bàyyi ma lay dóor benn di bàyyi boo ñëwaatee mu karawaase waat la, ñëwaatal foofu.
Merci. Man kay li nga mujjee wax nii yëpp da Yàlla xam na ne dégguma ci dara, dégluwuma ko, parce que man benn question moo ma ñoroon, parce que da nga ma tegal ab liste ni ma tànnal sa bu la neex. Yaa ma ko wax de, ni ma tànnal sa bu la neex, ma tànn. Nga wax ba pare néewa ma ndax li nga tànn ni ma la ko defalee nii doy na wala doyut, nga demaat ci leneen, dañu perte loo temps. Moo tax après ba nga ma tontoo ci loolu ba pare, déggaatuma dara ci li ngay wax, dama la bàyyi ngay ratatate, parce que du woon loolu du sujet bi. Et li ma bëgg a leeral 384 personnes yi fi nekk nii, xaadimul Alxuraan mii li ma wax ni du dëgg, day yàq sama der. Nekkuma di piétiner Alxuraan, nekkuma di ko dajj, nekkuma di ko yàq. Dañuy waxtaan rek, ñu am ay laaj, ma am neneen nu ma gisee, ma exposé sama gisin, ñu ciy waxtaan. Loolu man awma benn intention di piétiner Alxuraan wala di ko yàq. Loolu yàq der la, bu leen ko jàpp. Li mu wax noonu sànni leen ko, bu leen ko jàpp, bu ko kenn jël, wax ju yàqu la. Alors léegi Xaadim, li nga wax léegi nii, ma laaj la, nga ne ma parce que preuve lañ doon wax. Preuve mooy liy war a ne yow mii de effectivement yow yaay auteuru jëf ji, yow yaa ko def, yow yaa nekk ci ginnaaw loo xam ne boo ko tegee kenn dootu ko weranteeti, laaj dootu ca jugati. Bi nga ne ma tànnal sa preuve, ma tànnal la ndox, xam naa boobu dama la dugal ci difficulté, da nga xam ne ah, problème am na de, parce que awma ci preuve. Nga ni non non sax, xaaral ma commencé ci nangam, ma ne la non, ma insister ni la ndox mi laa la wax, géej yaa ko fi wax, waxuma la géej sax, ndox laa la wax, ndox. Xaw ma nag nan nga def ba géej dugg sa bopp bi, nga génne ko ci sa làmmiñ bi di ko détaillé. Man waxuma woon waxu géej, yaa ngi dégg? Preuve laa la doon laaj, yaa ngi dégg? Boo xamul preuve, expliqué naa la ko léegi nii, yaa ngi dégg? Nee naa la preuve mooy loo xam ne boo ko tegee, ça met tout le monde d'accord si li nga wax. Mais yow li nga wax joxe woo preuve, joxe woo preuve. Yaa ngi ñëw dafa expliquer ay jant baag, ay weeru waag, ay suuf saak. Loolu sax mënoon naa cee ñëw, ma tànc la foofu, laaj la ci ay preuve, parce que li nga ma jox nii léegi, c'est un texte écrit. Nee na moo def nangam, nee na moo def nangam, nee na moo def nangam, loolu du preuve. Diw nee na moo def nangam, loolu du preuve. Bu ma ñëwoon ni la ah, Cheikh Baye nee na moo def nangam, da nga ne ma jox ma preuve buy war a ni Cheikh Baye moo def loolu wala moo ko wax. Est-ce que dama lay répéter ni la Cheikh Baye nee na moo def nangam? Mais non. Kon jox ma la preuve, la ma la waxoon rek laa la waxaat. Lii nga liir nii si Coran bi, man liir naa ko, ñu ci bari liir nañ ko. Man ma lay laaj preuve, nga ñëw di ma liiral loo xam ne liir naa ko. Bu fekkoon ne effectivement loolu preuve la ci man, dama la ko laaj. Donc la ma lay laaj mooy preuve buy wane ne moom moo créé ndox. Mais t'es incapable de me donner la moindre preuve. Xam nga li ma doon wax léegi mi ngi nii, c'est-à-dire dafa am dans la rationalité ce qu'on appelle un principe bu ñuy woowee humilité épistémique, c'est-à-dire que boo xamul da nga naan xaw ma, je ne sais pas. Lii nga may laaj de, lott naa ci tontu la ci, aw ma ci xam-xam bi. L'autre jour, y a un wahhabite que je trouvais d'ailleurs très nul, muy débattre ak police. Bu ko police laajee lu mu xamul, danaan ko xaw ma ko, peut-être am na beneen boroom xam-xam bu ma ci ëpp xam-xam, dana la ci mën a tontu. Pourquoi tu fais pas pareil? Mais que ngay tâtonner, di dugg fii di réeral nit ñi lay déglu, di wax Alxuraan, bu ko defee nit ñi ne ma ngay wax Alxuraan rek dëgg la. C'est pas honnête.
Loolu du humilité épistémique. Boo xamul da nga naan xawma, mais li nga jox fii nii, ñii nekk ci suuf ak ñi nekk ci kaw ñëpp, bu ñu dee seede te gëm li ñuy seede ca mu dëgg ci ñoom, danañ xam ni tontu woo li ma la laaj. Joxewoo fi benn preuve. La ma doon xaar ci sama ab laaj, joxoo ma ko, sëñ Xaadim. Donc tontu woo ma. Donc arrête de me lancer des défis ci Alxuraan. Am na ci yenn kii yoo xam ne sax bëgguma di fa dem, parce que am na yoo xam ne boo ko touché, tu ne fais que te créer des ennemis, parce que les gens ne comprennent pas, tu vois. Mais li ma la laaj comme preuve te discussion bi waral ko, joxoo ma ko, joxoo ma ko ci Alxuraan. Parce que d'ailleurs, balaa nga may tijji livre bi sax di ma jox ay preuve ci Alxuraan, tu dois d'abord prouver que ni ce livre là ça vient d'Allah, ce livre là ça vient de Dieu. Le livre même a besoin d'une preuve pour être authentifié. Donc avant d'ouvrir le livre, il faut d'abord authentifier ce livre, chose que tu n'as pas encore fait. Voilà, donc tu prends des balles, quoi. Tu prends des balles entre les yeux. Xaadim, joxe ma preuve. Alors benn feneen fi ma bëggoon a ñëwaat pour daaneel mooy ci intervention Cheikh Baye léegi nii.
Non, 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 attends, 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 balaa nga ñëw si Baye, balaa nga ñëw si Baye, dafa nag Baye nekk ko fi.
ci fi mu doon waxee.
Yow tëjal tuuti ma tontu.
Parole Non, non, mënugoo maa tontu, pareegu ma.
Déedéet. Bu dugg ci beneen, non, man ak yow la, bu dugg, bu ci dugal beneen Baye yow tontu ma Baye.
Ñëwaat, xam nga.
D'accord, nañ ko waxtaane ba d'accord ci rek, nañ ko waxtaane logique.
Non, bu dee Baye sax nekk fi, Baye daa nekk.
Waaw, loolu laa bëgg sax, Baye dafa génn nii, mais logique, bu fekkee kii nga na neex rek, maanaam nañ ko mayante leen ko rek.
Voilà.
Pour l'instant man ne nit ñi xaw nañ leen a
Non.
Déglu.
Irada.
Comme que wax nga ba pare, déglu ma tontu la.
D'accord.
Voilà.
Irada, non, pareegu ma, xaaral tuuti. Irada, da nga ne nañ ko wax.
Waaw, Xaadim, xaaral tuuti ba xam pare naam déet. Xaadim, xaaral tuuti. La wax logique.
Xaadim, Xaadim, bul yàkkamti. Xaadim, da nga wax ba ni daaneel naa. Est-ce que mën na maa am respect boobu ci yow, waaw wala déet? Wala da nga am foo ma teg, foo ma féetale, que man mérito wu ma benn respect quoi? Heure bu la neexee dagg ma, heure bu la neexee coppi ma, parce que je ne mérite pas de respect. Si c'est le cas, duma la respecter, ok? Parce que da nga may respecter, ma respecté la. Comme que léegi dama tëj sama micro pendant une heure de temps di déglu ñëpp di wax, ma dajale ay idées yu bari, nga ñëw génn bëgg ma sànni benn missile xaybaar, ma encaissé ko ak sama anti missile, tasaare ko ba pare bëgg a waxaat, nga ne ma doo wax. Non, non, je termine au moins, ok? Léegi
Cheikh Baye sax dafa mel dafa kii moom.
bu fekkee ne Nag débat bi, Cheikh Baye dafa jàpp parce que da doon coupé, xam naa doon am appel, mais li mu doon wax, man jàpp naa ne wax ko woon pour moom kese, ci moom doog moo ko doon déglu, dañ ko doon wax pour ñëpp, parce que dafa rebondir ci waxi Osiris, mooy xalaqa minhaa zawjahaa boobu, parce que dama ci bëggoon a dellu si boobu, parce que boobu moo njëkkoon li nga xam ne mooy idée bi ñu njëkkoon a développé. Far Xaadim intervenir ci diggante bi. Xaw ma nag ba xam da nga may permettre ma kii fi wala da nga bëgg a permettre ma continuer ak Xaadim, parce que bu tontuwaatee damay tontuwaat et les autres risquent de ne pas prendre la parole ou d'attendre trop longtemps pour prendre la parole. Yow Irada, yow le modérateur. Irada.
Baal ma tuuti rek, damay wuy téléphone nii rek.
Waaw, demal, demal, demal.
Ah, d'accord.
Logi, demal.
D'accord, merci. Voilà, léegi li mu doon wax léegi ci waxi Cheikh Baye bi, Cheikh Baye, c'est-à-dire dafa def lu ñu woowee dafa déplacer le problème, dafa déplacer le problème, parce que daf ko yóbbu ci langue bi quoi. Min ha boobu la ko wax naan ko fan lay delluwaat, ha bi fan lay delluwaat, ndax bu dee ci aadama la, kon hu la waroon a doon. C'est-à-dire il a déplacé le problème. C'est un piège pour que maanaam pour manipuler, pour ne pas dire l'auditoire. C'est que nit ñiy suivre am na lu Cheikh Baye bëgg a wane, c'est-à-dire l'ignorance d'Osiris, mais pas sur le sujet bi nga xam ne moom la Osiris doon wax, wala sur l'essence même du sujet, mais sur li nga xam ne moom moo gën a élémentaire ci sujet bi, muy la langue. C'est-à-dire le fait que maîtriser wul grammaire bi ne veut pas dire que ni li mu wax c'est faux. Demal en France wala nga dem ci fu la neex, nit ñi dañuy wax une langue, ca langue boobu boo leen doon laaj pas-pas yi, aqaid yi wala grammaire yi wala conjugaison yi, duñ la ko wax, mais pourtant dañuy comprendre langue bi. Da ngay wax ak ñoom ñu comprendre li nga wax ci langue bi. Est-ce que da nga naan non, comprendre li ma wax? Sinon boo ko comprendre donc la bi wala le bi, defal ma analyse grammaticale bi. C'est le fait qu'ils sont incapables de le faire, cela ne veut pas dire qu'ils n'ont pas compris la langue wala li muy wax foofu. C'est la même chose. Kii lu mu wax léegi ci verset bi, on l'a compris, c'est-à-dire arabe la. Donc bu ñu ko waxee, la ñu wax moom ci la sukkandiku, mais ñëwul ci écriture bi, ñëwul ci texte bi. Pour autant côté boobu amu ci objection, maanaam ndax Adama ndax mas nañoo gisaat, parce que scientifiquement c'est pas impossible, c'est pas impossible de prendre ça de l'ADN d'un être humain, De faire un clonage. Loolu c'est pas impossible scientifiquement, c'est pas impossible. Ñu ngi cloner ak ay nit. Et un être humain aussi, transformation sexuelle day am, ay nit dañuy ñëw ñu transformer ko seen sexe. Donc c'est pas scientifiquement impossible. Moo tax man côté boobu awma ci objection. Mais attaque bi nga xam ni moom la ci Cheikh Baye def wala objection bi ci Cheikh Baye def, man objection boobu laa gis ni tegewul woon quoi. C'est-à-dire que c'est un déplacement du problème pour juste manipuler l'auditoire. Voilà, loolu laa ci doon kii. Léegi maa ngi tëjaat sama micro, déglu leen kon pare na.
Ah, asalaamaaleykum ndax.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.